Depuis début bi, Macky Sall njëkkante dem ñu lijjanti ko loi d'habilitation. Ba ñaata dëkk ñoo am problème Covid 19? Ñaata mille personnes ñoo fi dee? Sénégal ñett lañ dee la, xaw ma ñeent. Macky Sall ñu suñu président dem Assemblée nationale di lijjanti loi d'habilitation pour ñu jox ko pouvoir yépp, mu téye ko ci loxoom. C'est que mooy li may wax rek quoi. Xam nga tey am na yoo xam soo ko waxee répétition lay nekkaat quoi. C'est-à-dire li ngeen li ñu bëgg Sénégal du ak Macky Sall ngeen koy am. C'est que loolu il faut gars yi xam ko quoi, pare ci loolu, comprendre nga, xam ko. Li ngeen bëggal Sénégal du ngeen ko am ci Macky Sall. Li ngeen bëggal Sénégal, xaar leen ko ci ñeneen quoi. Négociation yi ngeen def ak Macky Sall, bàyyi leen ko. Nañ fexe kii mu jeexal mandaam bi, dem yoonam, ñu lijjanti suñu Sénégal. Tardel nañu, yàq na ko, delloo bu mu njaam gi, jox lépp tubaab yi. Te li mu def ci affaire ceeb bi, def ko ci yeneen ak yeneen ak yeneen, mais da koy def si kii si def na ko ba taay sànq, mooy comme sànq ma la wax, def na ko te c'est-à-dire affaire gré à gré yooyu, marché Diop si yeeg Assemblée nationale. Assemblée nationale amul Sénégal, amul Sénégal. Ay golo rek ñoo fa toog di tàccu Macky Sall. Lu mu bëgg Macky Sall bu ñëw ren leen Karim voté leen ko, ñu voté ko. C'est-à-dire faale wuñu Sénégal. Da nga gis député bu taxaw ne man Macky Sall moo ma fi indi, man Macky Sall laa fi toogal. Ak ni ñuy falee député noonu la ñuy falee président. Yow nga taxaw ne yow Macky Sall nga fa toogal. C'est-à-dire moom laa la expliqué. Donc Assemblée nationale du ñoom ñooy ñëw naan dañuy voté ay loi pour respecter loi bi nga xamante ni moom mooy, parce que Diop Sy intérêt lay xool, businessman la. Macky Sall day xool lan la ko Diop Sy mën a apporter pour politique am. Loolu kese. Mansour Faye moo Marème Faye Sall ñoo bokk. Léegi dañuy xool dërëm gi bañ a génn gaal gi, comme ni ñu fexe ba Alioune Sall takk ci xam nga xaalis bi nga xam suba bu ñuy campagne nangam ak nangam ak nangam. Donc yooyu la, te ci loolu lañ nekk depuis début bi ba léegi. Te loolu depuis politique Sénégal ba mu dee politique Sénégal ba tey ci loolu lay dox. Moo tax am na yoo xam ne man damay wax ne répétition lay nekk rek. Moom laa sànq ne il faut même pas s'attendre à que Macky Sall di servir Sénégal lu toll nii, parce que taxu ko jóg. Moom laa keroog ne yow nga doon joxe autosuffisance en riz depuis 2017, tey nga toog dem di yéegaani ceeb ci àll bi, di doose, di ngand ngandalu, takk sol costume, sol masque, di wane ay ceeb, sa tonne ceeb yoo xam ne dañ ko jéggaani ci àll bi indi ko. Te li gën a grave mooy après, li gën a grave Covid mooy fin, mooy ñëw xiif, parce que stocku Sénégal matul 2 weer. Bu jeexee xiif moo gën a grave Covid bi nii fuuf. Yaa ngi dégg Banque mondiale ñi ngi wax ay wax, ñoom ñoo gën a nekk arnaqueur ñëpp. Macky Sall ngi njëkkante pour ñu dindi bor yi. Dafa leba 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 leb ba li muy fay chaque an moo ëpp li ñuy def ci ndox, def ko ci courant, def ko ci jàng bi, def ko ci lépp, ndax bor bu metti, ndax leb leb yu metti. Donc yooyu c'est des choses yoo xam ne mënoo, c'est-à-dire xoolal lépp lu Macky Sall wax, intérêt moo ci nekk ak intérêt politique am pour moom kese, du Sénégal. Lépp lu mu wax nag, loolu neex bindal nga xoolal ma nga wax ma, ma ne la lii moo tax ma def ko. Kon kooku man su ma nee du sama président, fu leer laa koy teg. Waaw, c'est-à-dire xam nga moom laa expliqué. Xam nga man keroog dama koy expliqué, ma ni man ñaan non yow est-ce que bu la kii woo man, c'est-à-dire man maay Macky Sall di mujjee woo, parce que xam na ni man du mës a ànd ak moom, te su ma wooyee du ma ko wuyu ci, parce que man déjà dama ko wax keroog sama benn grand, dama non bàyyil wax loolu, bul waxati loolu. Man ko man je reconnais pas Macky Sall comme président. Ça sonne mal à l'oreille peut-être. Institution yi waññaanu suñu loxo, normes yi nga xam ñoom ñoo ko jor, jaay nañu doole Conseil constitutionnel, valider candidature Abdoulaye ak kii Macky Sall, du moins jox Macky Sall pouvoir bi par élection présidentielle yoo xam ne premier ministre moom moo taxaw jour élection ci guddi jël suñu RTS joxe résultat yi. Kenn xamul loolu ban àdduna la. Jox 58 %, wax carrément après ni ko Conseil constitutionnel war a waxee. Man xaw ma Salbe Ndom la, xaw ma gis affaire yi normalement. C'est-à-dire yooyu yëpp xew ci, ñu gis li xew, fichier électoral bi baaxul, da ngay dem di voter foo doon voter 10 ans, nga ñëw ñëw la sa tour nekku fi. Ah, nga dem nga Abdoulaye Wade ñu jox ko 24 milliards, mu defal ñu ñaari carte électeur, carte d'identité ak carte d'identité. Macky Sall jël 59 milliards noonu def ci carte électeur yi, dara baaxu ci dara, yaa ngi gis ñëpp gis ko. Donc yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne waññaalu nga gis ay bureau de vote yoo xam ne ay bureau de vote fictif ba ñëpp reconnaître ni kii dafa sàcc élection yi. Donc man foofu laa njëkk a téye sama tox loxo si affaire Macky Sall. Boobu ñu indeeguma la nag doomu jur yi mu tëj ci kaso bi yëpp, ba léegi am na ñu nekk ci kaso mu ji leen terrorisme te defuñu ko dara. Am na malien bu ñuy wax Sina, da ko jàpp tëj ko ci kaso bi, tooñ ko, mu jóge bu doon ko doon liggéey fii marché Mali fii si Sandaga, mu jàpp ko tëj ko ci kooku nga am ay doomi ndaw, jabar jaa ngi son, doomi son, mu tëj ko ci kaso bi, fàtte ko. Ñoom ñëpp fàtte na ay nit yu bari ci kaso bi, jiñ leen terroriste te amuñu benn preuve, kenn jugé wu leen parce que amuñu preuve leen ci loolu, fàtte leen ci kaso bi. Doomu jullit yu bari bari ñi ci kaso bi. Yooyu yëpp mu def ko, dem marché ne je suis Charlie Hebdo, jóge ci loolu demaat feneen, demaat feneen, demaat feneen. Léegi nag yooyu yëpp mënul booloo am ba pare ñun ñu gis ko ba pare di reconnaître. Man loolu laa, foofu laa jëlee sama teel a jël position ne Macky Sall man reconnaître ma ko dara. Kon tey waxuma la mbasak mbantartiku lu am, man du man maay dem di négocier ak Macky Sall di ko wax quoi que ce soit. Léegi nag wàllu politique, chacun est libre aussi noo gisee. Xëy na moom yow mën nga gis wax ak moom, mën nga gis peut-être moom mën na la convaincre, mën nga gis peut-être war nga mën a xelal ko nu muy doxalee. Mais maa ngi gis ñenn ñi demoon ci moom, am ñu taxaw naan Macky Sall a trahi le peuple, xaw ma ilaa xaw ma lan, mais Macky Sall a toujours trahi le peuple. Il a jamais respecté le peuple ci wàllu élection, ci wàllu 7 ans la, 5 ans la def 7 ans, ci wàllu kenn werantew ko. Kan lañ jox affaire ceeb bi? Du Mansour xaw ma Mansour Faye lanu am Marème Faye Sall la, yeneen ak yeneen ak, c'est-à-dire yooyu Alioune Sall pétrole bi sax yooyu yëpp. Man loolu man nit doom fowee.
Man kenn du ma fowee. Mais ku nangu ñu fowee la, sa problème la. Xëy na peut-être dem palais dafa graaw ci ñoom, taxaw palais photo président, mais man Macky Sall ak ànd bi laa yemale. Man photo ma sax amul njariñ, parce que xam nga ni kii gàcce la lay teg. Mun na nag mënoo ma teg gàcce tey, tegaat ma ko suba, tegaat ma ko suba, après ma taxaw encore. Am na ñoo xam waroon nañu rus sax taxaw di génn naan Macky Sall dafa trahir peuple ci affaire Covid 19 bi, parce que ñoom xamoon nañ ni Macky Sall dafa leen utiliser pour fooyee leen. Homme politique yi fa demoon nag, ku ne xam nga ni dañoo demoon juste parce que xam nañ ni bu ñu ko deful, Macky Sall dina leen jaxase askanu Sénégal, daan ne ñii Sénégal ñoru leen, moo tax ñu dem. Mais activiste amul lu muy def palais, lan nga fay def? Parce que ñun xam nañ Macky Sall, xam nañ ni muy doxalee, xam nañ ni muy jëf. Seen intérêt xëy na mu leen fa yóbbu wala xamul lu leen fa yóbbu, waaye xam naa ne moom fi mu toll nii waruñoo wax dara, dañoo war a noppi, bàyyi Macky Sall mu lëmbal.